Champion Boy Faye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu Diourbel gépp. Waaw, di leen bëggee, di leen siyaar.
Boy Faye, yaa ngi ci Baol Times TV, mbokk téléspectateur àdduna yëpp ñu ngi lay seetaan. Tey nga dem drapeau chef de l'État, représenté région de Diourbel, nekk capitaine de l'équipe. Yàlla dimbali la tey nga indil ndam li ci région de Diourbel. Ban sentiment nga yëg tey?
Waaw, di kontaan rek, di gis ni démb bi ñekkee ci final bi, bon, Diourbel kenn desul, ñëpp a jógoon ñëw soutenir ñu, taxawu ñu, jàppale ñu bu baax a baax, surtout maire bi ak autorité yi fi ne yëpp yëpp yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, ñëw nañ jàpp ci. Ñoom daal Diop ak ñoom ñëpp ñëwoon nañ, ku ci nekk ñëw nga daal def sa, waaw, def li nga xamante ne moom mooy jàppale sa dëkk. Parce que tey jii nii métti woon na ñu ne gars yi, mais Yàlla def na ci ndox mu sedd ba dëkk bi ñu bëggoon mooy ndam, te Yàlla suñu borom jox nañu ko, indil nañ ko Diourbel quoi.
Tey maanaam, comme wax nga ko, autorité yi wàccoo na ak xëy na yéen, comme ni nga ko waxee. Yow aussi, macha Allah, mën na ne wàccoo nga ak Diourbel, ndax yàgg ngaa représenté Diourbel, xeexal leen fu nekk ba tey Yàlla suñu borom sotti loolu noonu. Tey ba ma ne yeneen kàddu yooyu ñaax autorité ci des pour ñu jàpp ci làmbu Njaareem, ndax nag mënatuñoo wax làmbu Njaareem génne la ci, ndax Boy Faye yàgg na représenté Njaareem, lan lay doon?
Waaw, dëgg la, ñu moom wax dëgg fa Yàlla, Njaareem moom du benn yoon dinañ ko ñëwal, ñëwal nañ ko, ñëwalati ko. Te bon, noonu rek la war a mun a demee tamit, parce que man moom sama objectif benn la woon, pour atteindre sama objectif moom mooy fallait que ma jël drapeau chef de l'État bi ma yàgg di représenté Njaareem, pour indil leen ko. Suñu borom mi ngi koy soog a dogal. Tey jii damay autorité nañ jàppale làmb Njaareem, parce que làmb facteur de développement quoi. Moom ci liñ suqali dëkk. Bëgg naa ñoom ñëpp nañ ñëw jàppale leen, teg leen loxo. Bu gaa yi waree génn war a compétir, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jàpp jàpp su ñu amee ndam ba ñëw, su koy féetee, kenn ku ci nekk mën ci gis sa bopp, yëg ci sa bopp, xam ne doomu dëkk bi nga bi dëkk bi di génn di dem di xeex yi, jàppale woon nga ko, ñaaxoon nga leen quoi. Loolu laa leen di.
Tey ñëpp xamoon ne fa nga nekkoon muy chef de l'État, drapeau bu compliqué trop, ndax boot équipe lu jafe la. Nga amoon ci adversaire yu kéemaan yoo xamante ni xëy na xamante ngeen benn ci général Malika, ngeen bëre woon Mbuur, amateurs yi doyaluñu woon, doon leen xaar. Yàlla dogalaat tey ngeen daje woon Kaolack, Yàlla may la ndam ci kawam. Ci ban base nga tegu woon ak noo doon encadré sa équipe tey ba Yàlla indi la ndam li?
Ah waaw, gis nga, ànd ak équipe boo xam ne gars yi dégg nañ ndigal, nekk ay jàmbaar. Waaw, ku ci mel ni Orange, Babacar ak Mbourok Ndambe ak tey jii nii Gandia Fama, Rajaxe, gars yi ay jàmbaar lañ quoi. Vraiment ay jàmbaar lañ, parce que buñ ñëwee ñun waxtaan nañu suñu biir, mooy jom, fulla ak fayda. Xam ne ñi fa nekk ay doomu aadama lañ rek, dañuy wut ñuy wut, suñu yeggee dañuy teg bakkan bi rek, te xam ne daal jël si moo ñu indi. Ñëwul pour demi finale, ñëwul pour finale, dañu ñëw pour jël dem ñibbi quoi. Loolu moom moo ñu yëkkati.
Waaw, coach, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay
Coach, Yàlla dogal nga nekk ci boppu équipe régionale bu Diourbel, yàgg leen a coaché, yàgg cee def effort bu nekk ba Yàlla dogal tey nga yóbbu leen Kaolack, indil Njaareem ndam lu rëy lii nii. Ban sentiment nga yëg tey? Am ndam nekk lu jafe lool, te Yàlla dogal nga téye titre bi fi mu toll nii, mais li gën a jafe encore mooy conserver ko. Tey bu ñu xëyoon tey drapeau chef de l'État déwén ñu war ko indi Njaareem, ndax di ngeen pare pour mën a conserver titre boobu noonu?
Ah, pourquoi pas, parce que am nañu une très grande équipe, dañoo am équipe bu rëy. Te équipe boo demee ba am équipe ba jël sa drapeau ba pare, li ngay conserver sa équipe mooy nga doon gor. Xale ya lañ ca am, ñoom leader ya doon ngemb di rayante, lañ ca am, ngeen jox leen ko, yéen la ngeen ca moom ngeen jël ko. Damay yaakaar ni loolu boo ko defee, ñoom xam nañu lañ ca war a am. Bu ñu leen ko joxee, ñun lañ ca war a am ñu téye ko. Yaakaar naa ne ñun bu ñu defee loolu du ñu merew benn lutteur. Beneen année bii di ñëw, bu ñu nee Radiakhé day ñëw, bu ñu nee Boy Faye day ñëw, Kandji day ñëw, Ndambe day ñëw, Laurent day ñëw. Te ay xale lañu, te bu ñu ñëwee, macha Allah, bu ñu demee continuer seen entraînement, continuer fa ñu nekkoon, continuer li ñu doon topp di wuti ci mbapat yi. Parce que mbër tamit da ngay topp di compétir. Booy topp di compétir, yaa ngi top niveau. Parce que ay coach la ñu, xam nañu li ñuy def parce que jaar nañ ci. Mais nag boo compétirul bàyyeetoo, je crois que beneen xale day ñëw jël sa place. Je crois que bu année bi bu ñëwee, ñoom ñu nekk top, nekk fi ñu nekkoon, bala ñuy jëli kenn, ñoom la ñuy woowaat, ñu composé suñu équipe, décroché ko waat, Téewaat drapeau bi, parce que duñ ci doyal, drapeau kenn du ci doyal.
Kenn du ci doyal.
Parce que liggéey la, te ñoom it dañuy liggéey. Dañuy liggéey pour ñu yóbbul seen njaboot. Kon donc lii daal, xam naa ni équipe bii daal moom, xam naa ni incha Allah buñ fiy jógee, du ñu mer ak ñoom, buñ fiy jógee dinañ kontaan ba bu déwénee buñ leen soxlaa, incha Allah dinañ ñëw bëri.
Jërëjëf coach, ko ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi, jox leen dig daje jamono.
Waaw, ñu ngi am contentement di tàggu ñëpp, di am mbégte, di remercier ñëpp. Waaw, di wax mbokk Bawal gis nañu taxawaay bi, mbokki Bawal gis nañu taxawaay bi, gis nañu ñaan yi, gis nañu fépp fi ngeen doon dugg, fépp fi ngeen ñu doon tegtal, fépp li ngeen ñu doon jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi am contentement ci ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, di wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ngi.
Ndambe, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, kaay, maa ngi lay fay de, bilaa maa ngi lay bëgg nag, maa ngi lay bëgg bu baax grand bi, maa ngi bëgg nag waa Diourbel tamit. Waaw, ñu fi fekk ñëpp maa ngi leen bëggee. Su mel ni suñu père, suñu costume sol na suñu quoi. Ak gars yi, man ñëpp maa ngi leen bëggee, ñu si mel ni ñoom Gandia Fama, ñoom Boy Faye, mu tudd sax Rajaxe champion bi ak Orange, ñoom ñëpp maa ngi leen bëggee.
Mais Ndambe, sa digganteeg Diourbel lan la? Ndambe dafa mel ni Diourbel la dëkk, ndax xam naa li nga am fii supporter, ndax am nga ko sax xëy na beneen dëkk. Sa digganteeg Njaareem lan la?
Non, sama diggante ak Njaareem, xam nga lan la? Ngor. Man gars yi, wax dëgg Yàlla, ah, man Diourbel mosuma ànd ak ñoom rus. Ndax mbëri bu ñëwee, ñoom lu leen war nañ ko def. Ndax ñun mosuñoo ñëw ñu dugal ñu fu bon, mosuñoo ñëw ñu defal ñu. Heure bu ñëwee, ñu xool kër bu mool ñu dugal ñu fa. Wax dëgg Yàlla, bu leen neexoon tamit, ah, ñu ne ñoom Ndambe daal fii am na ay mbër, duñ jël Ndambe di jël keneen. Mais ñoom daal dañoo yéene te Yàlla tax, ndax fii bëri na ay champion quoi. Mais ñoom bu leen neexoon tamit, ndax Mbour, waa Thiès, ren waa ren ñoom mooy boobu, bu leen man du ma leen bëre, benn équipe laa mën Diourbel. Diourbel moom fu ma leen teg, teg ma fa benn équipe.
Dëgg la.
Te bu ma sañoon, chaque année ñu ñoo jël drapeau chef de l'État, loolu laa ñaan Yàlla quoi man.
Ndambe, tey Yàlla dogal sa catégorie nga dem final ñàkk ko tamit. Bi nga ko ñàkkee, lan nga jàpp ni moo la ñàkk loo yow?
Final individuel.
Waaw.
Non, yaa ma gën a xam grand bi, xam nga moom affaire yi moom sens la rek. Xam naa Yàlla moo tudd moom ndeysaan. Yaa ma gën a xam, mais nag sama équipe jël na ko, man équipe bi rek man moo ma gënoon ñor.
Am na solo.
Bu na ko Diourbel jël rek man garaaw quoi. Mais na ko Diourbel jël rek, man yéen boobu laa amoon quoi.
Dëgg la.
Individuel nag sama morom góor laa ko sekkaloon. Yàlla moo tuddoon ni moom moo koy jël, Yàlla na ko jig. Yàlla yóbbu na ko ba final, ndax sama morom góor la ko fekk. Te drapeau chef de l'État ñëpp xam nañ ne dafa métti. Mais des moromu téeméeri góor ñu lay yeew, façon yeew bu nekk, yoo xam nga lu ma lay wax. Gars yi fu ne lañ lay dugal, sëriñ bu nekk dañ la fay dugal, xam nga.
Dëgg la.
Mais nag yaa ma gën a xam affaire yi, sama gars yi nekk ay jàmbaar, nekk ay champion, ku si mel ni Boy Faye, Gandia Fama, Rajaxe ak Orange 2. Gars yi moom ay naanaan lañ, man gars yi bett nañ ma quoi.
Dëgg la.
Man gars yi dañ maa bett. Dama ne ma déggee kii, gars yi dañ ma ne mënul téye ngemb Gandia Fama ñu toog. Mais booy bi man mu ne foofu nag bett na ñu bëri. Affaire yi moom gannaaw bi wax dëgg Yàlla, ah, man xaw ma keneen, mais man moom sant naa Yàlla bu baax. Te nag waa Diourbel lii nii bu ma sañoon chaque année, Yàlla na ko Yàlla def chaque année.
Amin, amin, amin.
Ñu am ay drapeau yu drapeau ak fu ñu teg, Yàlla na gën a yokk fii ak déwén. Ñun kattan bi ñu am, ñu am bu ko raw. Déwén ñu jëlale ay drapeau yu drapeau. Booy fay suñu 120 kilos bii nii bu baax la, ku yëg équipe bi la. Bu ko neexoon tamit ñun ñëpp la boot def ñu comme raxam.
Ndaanaan la.
Bu ko neexoon ne Ndambe yee sama yoon nekkul si yéen. Li ñuy ñëw muy ak ñun di ubbi kanam di foofu ñun. Père tamit waxi nopp, bu ñu gisee ñuy def comme moromam ak yeneen père yi. Wax dëgg Yàlla man moom waa Diourbel xaw ma keneen de, mais man de affaire amu seen fay.
Dëgg la.
Waaw, yaa ma
Merci beaucoup champion, jaajëf.
Waaw, bisimilah, ñu ngi leen di fay.
Père Diallo, ginnaaw bu Yàlla dogalee ngeen dem drapeau chef de l'État bu ñëw, yaa ngi cee def lu nekk, yaa ngi cee xeex fu mbëri nekk, yaa nga fa ak ñoom si sa xam-xam, si sa doole, sa lépp, ba Yàlla dogal fayee la tey nga am drapeau chef de l'État, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, sant Yàlla, di sant Sëñ Tuubaa, di sant waa Diourbel, di sant ñëpp, amuñu seen fay.
Waaw, sant waa Diourbel amul seen fay. Yow nga nekk xamante ni xëy na yaa autorité yi ci dëkk bi xamante ngeen, macha Allah, ndax ku wax Njaareem mënoo cee génne Père Diallo Ndiaye, ba waxee écrit wax Père Diallo Ndiaye. Boo amoon looy dolli yeneen autorité, xëy na am na ñu jàpp, am na ñu des, te lii ku ci jàpp ku ne gëm naa ne Njaareem gépp nga jàppal, ban kàddu lay doon tey?
Waaw, kàddu gi mooy maanaam am na misaal moo xam ne si ñoom def nañ ko démb ci final bi. Su fekkee ni moom Yàlla def na ñëpp di def noonu, ñu bokk di yëkkateendoo, di dóorandoo, di xool intérêt dëkk bi te Yàlla tax. Suñ ko defee, Yàlla dana def suñu dëkk bi dana am changement. Ndax nag vraiment suñu drapeau chef de l'état bi am na benn vraiment benn xar-xaru kanam bu ñu jox. Ndax bi ñuy départ, dañu départ fii dem ci gouverneur. Yaa ngi may dégg daal. Gouverneur waxtaan ak ñun, yëkkati saako ceeb ak xaalis. Yaa ngi dégg, teg ko cooto bi ni may maa leen ko dimbale, dem leen ngeen jëli ndam li te ñëw. Mais nag ci kaw ngeen am yar ak i teggin.
Ñu xam ne yéen dëkk Sëñ Tuubaa ngeen jóge. Loolu kon dañoo ñaax foofu. Yaa ngi dégg, ñu jóge fa def ci Moustapha Guèye, wax bi benn la. Maire Maki Malick Fall, wax bi benn la. Yaa ngi dégg, premier ministre Dame Diop, wax bi benn la. Pape Sayer, wax bi benn la. Lépp ci yéene pour ñu indi drapeau chef de l'État. Ñuy vraiment ñu xool ni comme ñoom it suñuy nawle lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, dañoo bëgg dara. Biraa ngi nii, Etienne ngi nii, ma ne ko ñun bu ñu demee dañuy fas. Yaa ngi dégg, buñ toogee suñuy leader fas ak ñoom, ñoom it ñuy borom yi ngor, di borom yi jom. Ndax nit ki buñ àndoon ñaar di ñaar di ñaar, kenn rek mën naa yàq. Mbooloom nuñ Jurbel départoon, kenn rek mën naa yàq. Mais ñëpp dañoo boole composé nekk benn bopp. Mbër yi gën ñoo bëgg, ba mbër yi gën ñoo bëgg drapeau bi daal, ñun lan lañ war a def? Ñun heure bii dem añaguñu, mbër yi añaguñu, ndekkiwuñu. Heure bii dem mbër yi añuñu, ndekkiwuñu. Su ñu ngi ci li nga xam ne si moom moo ñu ñor, muy drapeau Sénégal, indi ko, ñu ngi nii. Bu ñu xëyee naan ko kafe. Kon ñoom buñ demee ba def loolu, ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk dañoo war a denc suñu te xam ne dañu amoon suñuy waajur, suñuy grand frère yu fi nekkoon. Ñuy chaque jour ñuy xëy ci drapeau bi la daal moom la ñuy waxtaane ba Yàlla def tey ñu sàngoo suuf, ñu leen di rendre hommage, mel ne Bunaama, kii
Dame Sylla.
Dame Sylla ak Baye Paar ak ñoom ñëpp, ay boy jinne, ñoom ñëpp ñu doon nekk ci drapeau bi, tey ñu indi leen. Man li ma jooyloo mooy loolu, parce que ñoom ñoo moom drapeau bi, kenn moom ñoom ñoo tax ñu defal ñu drapeau bi. Kon ñu ngi leen di rendre hommage ci drapeau bi nga xam ne si gagné nañ ko. Ñoom ñoo ko moom ak seen i waajur, ñoom lañ ko jox.
Fama, ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Baol TV, wax tamit tur beeg sant bi. C'est bon, demal présenté wul. Ok, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais nag li ñuy def guddi na de vraiment.
Rajaxe, maanaam nga def lu kéemaane, nga ñëw fekk jinne làmb ji rajaxe ko muy ordinateur. Fan nga jaar ordinateur rajaxe?
Waaye lamb la rek, lamb la rek, waaw.
Loolu nag
Loolu mu ñoo jaaxal quoi, ndax ay xale lañ di entraîné. Waaw.
Doyen Xawsu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Lamine, fay naa la.
Doyen, tey ñu war a seq yow waxtaan wu yaatoo yaatu lu jëm ci wàllu làmb Njaareem en général. Waaye balay boobu rek dañuy dem ci li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, mooy drapeau chef de l'État. Yàlla dogal ñu yàgg a topp ci kawam di ko dàq ji ay at. Des fois ñu dem ba jege ko, Yàlla dogal ñu ñàkk ko. Ren Yàlla suñu borom dogal ñu jël ko tey. Tout d'abord, làmbu Njaareem kenn mënatu koo wax te waxoo ci Xawsu, ndax ci xalaat bu rafet bi ak aussi ci xam-xamu làmb ji. Ban yëg-yëg nga am démb biñ yuuxoo ne région de Diourbel jël na drapeau chef de l'État?
Waaw, xanaa yëg-yëg bi ma am rek mooy que ni sport la, sport la, toujours différence mën na am. Waaw, comme tàggat yaram la, ku nekk mën na def différence. Kon loolu moom moo tax yaakaar naa ni foofu rek laa mën a waxee que ni li ma yëg daal te yëg ko mooy Lamine, sport la. Sport dafa am lu mu laaj. Li mu laaj mooy tàggatu, xarañ, am ci ay xalaat, am ci xam-xam. Waaw, nangoo xaar. Nangoo xaar. Parce que wax nga ko ci sa biir wax, yàgg na ñuy xaar mbir mi, tey ñu jot ci. Mu neex lool. Yaakaar naa ni comme li ñuy wax rek, nit ku baax doon na wax naan bis bi rafet jar na xaar ba déwén la.
Tey maanaam ci ñëpp xam na ne drapeau chef de l'État gagné ko mu ngi tàmbalee ci choix ba ngay def ci catégorie bu ci nekk, nga wëri ka nga yaakaar ne war naa mën a remporter catégorie boobu noonu. Macha Allah, yàgg ngeen di def ay choix ci ay mbër yu baax, xëy na amu leen ko, mais ren ngeen def choix boo xamante ne macha Allah amul leen luñ ciy natable, ndax ku demee ni ki rajaxe ki mu daan muy ordinateur, muy mbër moo xam ne Sénégal mënatuñ ko cee génn ci wàllu làmb. Ah, Ndambe yàgg def ay preuve am, Boy Faye yàgg nekk ko xamante ne saa bu ñu waxee li jëm ci poids lourd Njaareem rek, ñëpp dañuy xalaat ne Boy Faye moom Njaareem lay nekk chaque jour. Choix boobu noonu, nan ngeen defoon yéen ñi nga xamante yéen nekk ci, ndax CNG mën na ne am nga ca wàllu bu rëy rëy rëy, nan ngeen def ba def choix boobu noonu?
Waaw, loolu yaakaar naa ni Lamine, wax ci lu yomb la. C'est parce que boo xoolee Boy Faye, quatrième année muy teewal Diourbel. Yaakaar naa ni ki nga xamante ni moom mooy Ndambe, moom it muy Saliou, di 76 kilos bi, moom tamit bu ñu fàtte ni Diourbel moo ko njëkk a copté Indi ko, dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy drapeau chef de l'État. Bi mu ko defee tamit mu jik ko. Mu jëlee ci li nga xam ne moom mooy médaille d'or. Yaakaar naa ni kooku tamit ku ne xam na ni mooy tonnerre de titre laa ko mën a waxee. Kon kooku noonu, ñaar ñooñu ñu taxaw lañ. Ñaar ñooñu ñu taxaw lañ. Te boo xoolee catégorie yi, cinq catégories la. Cinq catégories yooyu, soo ci dollee benn rek, soo amee trois victoires da ngay génn. Kon te ñooñu, soo xoolee fi ñu toll fi mu nekk nii ci wàllu làmb, moom ngay xool ndax ki nga xamante ne bii moom moo yore titre bi, kooku toujours jàpp na boppam favori. Keneen ki ci des mooy capitaine bi, muy Boy Faye Mohamed Bousso. Moom bi mu jógee ci drapeau chef de l'État bii passé, boobu ba léegi gis nga ni mu ngi équipe nationale, mu ngi équipe nationale, nekk capitaine équipe nationale. Kooku performance am day dooleeku. Kon kooku, li ma waxoon ci début bi laa wax rek. Bi ma laajee, dama leen ni moom moo nar a def contre performance, moom moo nar a def différence bi. Te loolu wane na ko bi ñu demee ba ci mujjante bi. Loolu wane na ko que ni def nañ 2-2, mu ñëw war a bëri troisième. Ñëpp seen xel waroon na dal ci ni capitaine bi toll nii ak fi mu jógee, parce que nee nañ dafa jógee Burkina Faso rek ñëw dugg ci compétition yi. Kooku kon mu ngi compétir. Yaramam mandi na ci làmb. Bokkut ak ki nga xamante ni xëy na mu ngi doon compétir, mais nekkul woon ci ay compétition, dafa nekkoon ci ay kii ni ñu koy waxee, ay trophée yoo xam ni sagoom la ciy demee. Su ko neexee dem, bu ko neexee toog. Kenn dafa nekkoon ci di défendre drapeau, ñëwaat encore défendre drapeau. Kooku li muy indi du yem ak ñeneen ñi nga xamante ni bii alors ñoom lay joganteel li ñuy indi. Léegi ñu desee benn poids. Poids boobu yaakaar naa ni ku mel ni Etienne nekk na koo xam ni kuy déplacé wu ngir làmb la. Jóge na fii dem ba Gambie.
Gambie.
Gambie. Professeur xam na li may wax, day dem côté yooyu. Fi la ñu jëlee boy bi nga xam ne mooy Ansu Khady, muy xale boo xamante ni bii poids am, ñi muy bëre ñoo ko ëpp poids, mais xarañam moo ko indi fu mu nekk. Ñu tànn ko indi ko, mu indaale moom tamit fort, muy ay supporters ñu taxaw. Loolu moo ko may li mu am. Loolu xëy na ñoom sóoraale wuñ ko woon, mais ki demoon seeti ko moom gis na ni kii alors borom mbooloo, te bu jógee dina ànd ak mbooloo. Léegi kon jeex na. Mat na. Li ci desaat mooy ku mel ni Rajaxe. Rajaxe yaakaar naa ni muy Lamine Diop nekk na koo xam sa turandoo la. Muy koo xamante ni bii digal ku ne ràññee na ko ci wàllu mbapat. Te ci kanam dinañ ko xam. Ndax déjà équipe nationale copte na ko pour bëgg koo dugal ci li nga xamante ne bii moom mooy équipe nationale pour jongante ëllëg. Même yeneen boy yi, même yeneen boy yi, 66 bi. 66 bi, bi mu déparé fii, wax dëgg Yàlla man amoon naa ci jafe-jafe, mais def na mbir, def na mbir. Donte ci jour bi, bi ñu xëyee, wax dëgg Yàlla am na ay micro yu ma dénk, mais dama leen ni mbër bi ma gis nekkul. Loolu yaakaar naa wane na ko bi mu demee dafa daanu. Mais wax dëgg Yàlla su ñaari victoire génnee rek, ñetteel bi moom moo koy jeexal. Li ñu dajale daal te dajale ko mooy ñii si suñuy loxo lañ nekkoon. Ñii sàmmonte. Kon loolu moo leen fi dese woon daanaka. Boy Faye moom tamit li mu nekk di jongante lépp ci équipe yu bëri yu bokkut ak équipe bu Sénégal, équipe bu Diourbel, musul nekk champion du Sénégal. Moo taxoon mu jéngu rek nekk Diourbel toog ba far Yàlla suñu borom dimbali ko mu nekk champion du Sénégal. Kon benn élément lañ dese woon, moom lañ doon lijjanti. Far Yàlla ñu am ñaar bu bii rëccee rek bii dugg. Loolu nag observateurs yi ñoom ñoo ko observé, ñi nga xam ne dañuy dox di wër làmb, lu ñu la wax ci làmb du daj.
Dëgg la, macha Allah. Xawsu liñ bëggoon tey génneel nga ñu ko, décortiquer tigeel nga ñu ko ci ni mu waree. Waaye dafa am ci benn côté bu ñu ba war a ñëw. Jël mbër ci biti baax na, rafet na, ndax xëy na ñu ngi lay défendre lépp Sénégal la. Waaye nag bu ñu fàtte ne Njaareem dëkku làmb la, ay xale yu mën a bëre ne fi, macha Allah. Mais lan moo tax xale yi sawaruñ carrément ci bëre simple bi ba war a mën a dëkk Njaareem, représenté dignement Njaareem? Lu waral loolu?
Waaw, li ko waral bokk na ci fii Bawol la. Bawol li ci ëpp li ñu gëm mooy liggéey. Nga xoolal mbër yi nga xam ne dañuy mbapat, daanaka mbapat rek la ñuy def, defuñu leneen, defuñu leneen, mbapat rek la ñuy def. Boo leen laajee sax dañ lay wax ñoom amuñu métier daanaka, mbapat rek la ñuy def. Bu ñu jógee ci mbapat bi ñoo ngi ci mbapat bële, bu ñu jógee ci bii ñoo ngi ci bële.
Parce que mooy seen liggéey. Boo xoolee équipe yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci drapeau chef de l'État, catégorie yi, trois catégories muy plus de 100, maanaam plus de 120 ak 100 bi ak 86 bi, ñooñu ñëpp dañuy compétir. Ci suuf gi rek ngay jël booy boo xam ne da nga koy jëlee équipe, mais ñaari catégorie yooyu rek laa la wax de, mais ñetti catégorie yi ñëpp mën naa ne la ay ñuy compétir la. Xam nga leen. Weddi li ma lay wax, dama nga xool image yi, ay ñoom seen boo yooyu ngay gis rek. Ñooñu nga xamante ne bii ay mbëri làmb lañ. Léegi nag ñun li ñu jàpp ba mënuñu kii benn booy yi du ñu bëri fii mbapat simple. Duñu ko bëri de. Du ñu bëri mbapat simple, c'est parce que ñiy organisé, organisateurs yi organisé Diourbel organisé wuñu mbapat simple. Amee nit ki du nam fu mu sa dem. Suñu ko organisé woon, alors mag ñi sax dañ lay wax ni la soo amee sa doom bëgg mu avancé, da nga koy yóbbu ci bërëb bu bëri xaalis, fu ñuy lijjantee xaalis bu bëri. Xel mi ci xaalis bu bëri rek lay ne. Mais boo ko yóbboo fu ñuy lijjantee ay 1000 francs ay 200, mais ba ilaa yow mi dini 1000 francs 200 yooyu ci lay nekk.
Ci lay xam, dëgg la.
Kon bu ñu gisoon ku leen tegal ay mbapat, yaakaar naa ne dinañ ci génne ay champion, surtout ñaari catégorie yu ndaw yi. Parce que dëgg Yàlla tamit ñun suñuy mbër daanaka noonu lañ mën a doon. Ñun moom plus de 120 nga am ko muy mbapat bariwul. Te tamit drapeau chef de l'État, contexte bi melul noonu, demeewul noonu. Contexte drapeau chef de l'État mooy da nga yore sa xaalis rek di wër mbër yi, koo jubóol nga jël ko. Ñëpp noonu la ñuy def. Sénégal yëpp noonu la ñuy def. Da ngay dëkk sa Diourbel dem bëreel waa Thiès. Da ngay dëkk Thiès dem bëreel waa Ndar. C'est parce que affaire bi daa am ay mbir yu nekk ci biir. Da ngay waxaale nit ki. Alors bu ma ñëwee nangam nga may jox, bu ma demee final nangam nga may jox, su ma qualifié final nangam nga may jox, su ma gagné coupe bi nangam nga may jox. Bu ngeen jubóo ci loolu. Affaire bi noonu lay demee. Waaye nag ak ni mu demee nii, yaakaar naa ne Diourbel léegi, sama wax nag mën naa am duñ ko xeeb, mooy tey gagné nañ trophée boo xam ne xaalis la. Lu xaalis bi tasaaroo tasaaroo, parce que bëri nañ ay bor de ñoom. Ñoom CRG dañoo bëri ay bor, ndax bu yàgg ba léegi ñuy organiser te yaakaar naa dañuy leb, am nañ ay bor de. Bu ñu fayee bor yooyu ba neexal ñi ñuy neexal ñëpp ba noppi, au moins dana fi def benn 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions ba 5 millions yoo xamante ne bii ñoom ci seen jëmmi bopp dinañ ci mën a organiser. Même buñ dee organiser te duñu perte sax, duñu gagné sax, baax na ñu mën cee def ay mbir yoo xamante ne bii dinañu mën a jëriñ ci wàllu bëri simple.
Am na solo, dëgg la. Voilà, bu léegi rek doyen, ñu ñëwaat continuer. Ginnaaw bi ñu jógee ci wàllu drapeau chef de l'État, léegi dañuy ñëw nag ci làmbu Njaareem en manière générale. Làmbu Njaareem tëjoon mën naa ne 2 at bëriwul, amoon Sénégal fépp. Biñ génnee ba jox autorisation nit ñi ñu tëgg fi ñaari journée xam ne macha Allah journée neex na, waaye ñu tijjee ko ci noo xamante nii daan naam xëy na Njaareem, waaye gëj na fi lool. Ñu daan mbër supporter yi xeex sànni yàq làmb ja, muy image boo xamante ni vraiment kenn rafetlu ko ci làmbu Njaareem. Yow nga nekk ko xamante ne kenn du wax làmbu Njaareem comme ni ko waxee sànq te waxuñu la ci, nga am ci xam-xam macha Allah. Ban jàngat nga am ci lool ak ci yenn base lañ war a mën a tegu ba éviter loolu noonu? Ndax loolu nekk na loo xamante nii parrain yi nga xamante ne ñuy ñëw di ay kilifa, buñ gisee loolu mën nañoo daw, te comme gëj nañ ci làmb ji te ñu ngi commencé di ñëwaat, ban jàngat ngay def ci loolu ak ban soññee nga ci am ak ban taxawaay nga bëgg tamit CNG taxaw ci?
Waaw, jërëjëf Lamine, jërëjëf Baol Time. Man de sama xalaat mooy que ni xëy na loolu dafay faral di am, mais suñu bëggee loolu bañ a am, nañu yokk li nga xam ne mooy sécurité. Sécurité bi tamit ñu am ñoo xam ne ñooñu la ñuy décider, parce que wax dëgg Yàlla li ma gis fii nii, bu fekkee sécurité bala maa jàll feneen, sécurité bi ñu ci ëpp dañoo bëgg làmb, dañoo dem ba alors làmb ji nangu leen. Ñooñu dootuñu sonal kenn, dootuñu sonal mbër, dootuñu sonal an mbër. Kon yaakaar naa ne bu ñuy indi ay nit te ñooñu ñi nga xam ne xëy na sax ñi ñuy indi ñooñu am na si ñoo xam ne du ñuy miin làmb ji, waaye ñi leen di jiite ñoo miin enceinte bi, bëri ci ay xarit. Loolu nag su amee, ah mais daanaka da ngay dawal yërmande, da ngay dawal yu bëri. Xarit tamit dañ leen di miin, miin googu ñu leen di miin moo tax ñu yàpp leen, yàpp googu ñu leen di yàpp moom moo indi yu bëri. Bu ñu xoolee lamb yi nga xam ne moom lañ daan tëgg fii ci at yi passé, ñu jëlee Thiès ay jeux bi indi leen fii. Gis nga jeux yi bu ñëwee fii Diourbel dootoo dégg ku ne xeex, kenn du wax dara. Mais ñii ñu dëggal li ñuy wax xorom dafa yeb ndox mi dëggal.
Loolu kese la. Leneen li ci des nag mooy CRG di jël ay sanctions, di jël ay sanctions di ko teg ci ay dirigeants, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, su fekkee ne déconné nañ, mais xale yi nan la ñuy def? Te affaire bi daanaka ci mag ñi la jóge. Ah, mag ñi bu fekkee ñoom ñooy def yenn yi, xale yi nuñ ko mën a bañ a def, il faut ñu def ko. Kon léegi dañuy wootante di waxtaan, ñi nga xamante ni ñoom ñooy manager yi ñuy waxtaan te nangoo waxante dëgg, ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy coach yi ñuy waxtaan ci seen biir te waxante dëgg, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitee amateurs yi ñuy waxtaan, ñi nga xam ne ñooy jiitee fans club yi ñuy waxtaan. Bu ñuy waajal bis, ñu waajal ko ci lépp. Ni mbër mi di entraîné, ñu waajal ko ñeneen ñi. Di toog di waxtaan. Da ci seen di waxtaan. Woo nit ñëpp wax leen. Su fekkee ni mbir am na tamit, nañ ci jël ay matukaay. Daan. Parce que daan nit ki, yaakaar naa soo amee jot, ñu def la, ñu daan la ci yenn, soo liggéey bala ñu la daan dégg. Kon il faut ñu jël ci ay mesures daan. Ay daan mënu cee ñàkk.
Waaw.
Parce que nit moom ku ko corriger moom la gën a bañ. Bu fekkee def na loo xamante ne tegu ci yoon, da nga koy corriger. Xamal ko ni ko lii tegul ci aw yoon. Mais portefeuille yi ñoo bëri tamit. Portefeuille yi mooy daanaka ki nekk manager mooy entraîneur, ki nekk manager moom mooy entraîneur. Ah, boo xoolee ki nekk entraîneur mooy dirigeant. Kenn xamul kan mooy kan. Diourbel ñu ci bëri alors seen kayit yi matul. Te dañoo war a jël ay responsabilités, kenn ku nekk ci équipe ñu jox la ay responsabilités. Ah, bu ñu la joxee ay responsabilités, nga xam li ñu la jox lu mu doon. Léegi suñu paree ni ko ñeneen ñi di defee, bu paree ñu def réunion de critique. Ku amee ku xam ne def nga loolu yoon, ñu critiquer la. Xam ne lii nga def tegul ci yoon, nangam lii tegul ci yoon. Loolu moo jaadu. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa ni dinañ gën a avancer ci li nga xamante ni ni mu déparé daal. Rafet na, nice na, rafet na, nice na. Bu ñu ko continuer noonu, du am benn
Dem benn problème. Doyen, yaakaar naa ne war nañoo seq waxtaan bu gën a yaatu lool, waaye comme nit ñaa ngi dem te dañoo dem ci caravane, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, jox mbokk téléspectateur dig daje ci beneen jamono ñu yëg a yeggale waxtaan, incha Allahu rabi.
Waaw, li may wax daal mooy ñu bëgg jàmm. Ndax jàmm ci la lépp. Kenn ku ci nekk sport ba nga bëgg, ñu bàyyi la nga suivre ko. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy mëne tamit, ñu xool lépp ci ay nekk lay mujj. Te fii lay xew. Am na ñu fi nekk noonu nekk te plus tard ñun ñii dañuy toog duñ fi nekk. Kon lépp lu ñuy def, ñu nañu xam ne téléphone yi ñoo ngi ñuy jël, te machine yi ñu ngi ñuy jël, caméra yi comme bi mu ngi ñuy jël, ñu mën fee bàyyi woy wu rafet. Loolu daal laay wax, parce que tamit wax dëgg Yàlla lépp ci ay nekk lay mujj. Yàlla suñu borom def mu nekk.
Jërëjëf doyen, merci beaucoup doyen, jaajëf.